Ñaatam ci rubrique am ba ñu jagleel donc décomplexé, jàpp sa fulla, dund ak handicap mais assumé ko, comme chaque vendredi. Tey nag dañuy rendre hommage Demba Ba, ñu ko doon woowee donc Kous. Ñun ñu ko doon woowee tonton Demba. Donc foofee ca Parcelles Assainies.
Wax nga dëgg Dieynaba, décomplexé ak jàpp sa fulla, ñi nga xamante ne dañuy dund ak laago, Yàlla teg leen ko, ñu nangu ko ba pare nag di dépasser seen handicap. Lépp loo xamante ne mi ngi ci seen xel ñu mën ko def, dañ koy def. Taxawuñu ci mbedd mi tàllal ay loxo. Ñooñu la ñuy gën a fësal ci li nga xamante ne mooy suñu rubrique bi. Demba Ba jóge na fi, waaye dañ koy fàttali ko, di ko ñaanal. Kon ñu seetaan, dellu siwaat léegi.
Lan moo gën a métti, maa ngi feebar booy ko si un an presque 8 mois, mënuma taxaw, mënuma dox. Moom may yëkkati, moom may sang, moom may def lépp.
Bu ma xëyee moom, comme sama borom kër dafa feebar, bu ma xëyee moom laa njëkk a toppatoo, après nekk si kër gi, defaral ko mu ndékki, sang ka, préparer ka, toog si préparer xale yi jàngi, après ma toog togg añ bi, yàq, di ko toppatoo daal, parce que fi mu ne nii dafa feebar.
Parce que wax dëgg Yàlla, bu dara du dara, du xaalis, du alal, du dara. Te mën naa ne tey jigéen du mën góor la, waaw, parce que 20 ans de mariage musul fay, musul fay, musul def loo xam ne man wax dëgg Yàlla tey jàmbaar la. Bu jigéen yëpp meloon ñu moom te yaakaar naa benn sëy ji yëngutu. Waaw, parce que xam na ne aw ma xaalis, waaw, gis na ñu ma mel. Def naa 20 ans de mariage, kenn musuma dégg si ay média, te teewul maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Mais ku daan dem ba mënatoo dem, boo taxawee nga xam ne Yàlla la. Sama doom dañu mel ni man, dañoo bëgg a jàng, dañoo bëgg a jàng, bëgguma yàq seen jàng, bëgguma yàq seen jàng. Dama yuwe, dama yuwe.
Yéen a si déggandoo, dina dafa luwe.
Dama yuwe, waaw, aw ma kër. Sama doom yi dañoo bëgg a jàng, ñoom ñëpp am nañu entrée en sixième. Comme Yàlla dem na fekkee na première partie, mais bu ma fekkee woo si des, ah, ñoom jaar nañu jàng.
Ba en tout cas merci Niatam de nous faire revivre suñu jeunesse donc au niveau donc des Parcelles Assainies. Sànq maa ngi la ko doon wax. Donc ñoo bokkoon koñ, moom Demba Ba, mu nekkoon aussi ku ñu marqué woon torop torop torop. Dégg nga ko, nee na amul kër, te dëgg la. Amul kër.
Waaye amul kër. Dieynaba, ñun dañuy am bu baax a baax xol bu metti suñuy am yu mel nii, parce que tamit nit dina dund ak laago te du ko wane. Du ko wone, di bay waaram. Def na ay production yu bëri si wàllum théâtre, def na ay vidéo yu bëri ba nit ñi woo ko bokk ci clip yi. Comme di nga ko doon waxee, xaritam yi di ànd ak moom fu mu war a doon dem, mi ngi fay dem. Njabootam jàppale ko, bokk na ci jabaram. Am ay doomam yoo xamante ne ni tey ku ci ñoom ñëpp wax na ko, am nañ ay lijaasa, mais xale yi dañoo mujjee sax arrêté jàng bi, parce que moom li mu doon def mënatu ko woon a def, mënatu leen a jàppale, jabar ji liggéeyul. Donc mu am ay jafe-jafe yoo xamante ne nekkoon na si ba keroog tey ji Yàlla moom ko. Donc tey suñu appel bi nga xamante ne ñu ngi koy lancé pour revenir un peu ci Demba, artiste comédien la woon, waaye tamit nekkoon na koo xamante ne xaritu ñëpp la woon. Ku ci nekk ni mu meloon daf la jaaxaloon, waaye moom taxul woon mu dund loolu. Nit bu ndaw la woon boo xamante ne tey jii des fois doo ko sax gis booy buy dox ci mbedd mi, waaye fu mu waroon dem mi ngi fay dem, li mu waroon lijjanti mi ngi koy lijjanti seen biir këram, yore jabaram, yore njabootam. Demoon na ba nga xamante ne dafa amoon accident, pour.
La petite histoire, accident boo xamante ne mi ngi ko amee woon ci deux roues yi nga xamante ne da ko doon dawal moom ak benn xaritam. Hanche am, maanaam pooj bi ci boppam moom moo amoon problème. Donc loolu faju ko nag ba tey ji, loolu moo ko andil mu daal di am li nga xamante ne mooy nerf sciatique bu métti boo xamante ne dund na ko pendant des années, voire un an et demi yoo xamante ne daf ko tëdd. Tey Sénégal, benn question rek, Dieynaba: bu ñu gisee benn artiste boo xamante ne dañuy bégal, benn artiste boo xamante ne day nekk ak ñun, Yàlla def tey mu tëdd feebar, je pense que nit ñi war nañu mën a xool, dem seeti perte de vue boobu ñuy def, dem seeti kooku lan moo ko téye. Suñ ko mënee jàppale, ñu jàppale ko, suñ ko mënee dimbali, mu dimbali ko. Parce que tey Nit ki nga xamante ni da nga koy dimbali bu demee, moi je pense que peut-être am na lu mu jëriñ peut-être njabootam, mais moom mi nga xamante ne dem na, am na loo xamante ne tey jii soo ko dimbalee woon tey, mun na am mu toog fi ba tey, parce que nerf sciatique ak ay yeneen i feebar yi mun nañ ko faj.
ku jara dimbali, ku jara dimbali.
Même bu dul loolu, doomam yi nga xamante ne ñu ngi ci biir kër ga tey jii jàngeetuñu, ñu ngi toog, te wax na ko, nee na li muy ñaan Yàlla rek tey mooy doomam yooyu àggale seen jàng, parce que doomam yooyu nee na jom ji ci moom dafa nekk ci doom yi. Doom yi seen papa ni mu mel taxul ñoom itamit ñu nga ci école ba, ñi ngi jàng, ku ci nekk am na li nga war a am, mais actuellement ñoom ñëpp a arrêté. Donc appel bi may lancé mooy tey seetaan nañu ko, Demba nekkoon na ku siiw, nekkoon na koo xam ne ñëpp xam nañu ko, décomplexé, Yàlla teg ko laago, muy nit bu ndaw te terewul mu toog këram di liggéey, tàllalul loxoom ci mbedd mi. Kon tey war nañoo jàppale njabootam. Tey di sant di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi ñuy seetaan, ñi nga xamante ne tey jii bi mu génnee àdduna rendre nañ ko hommage, dem nañ seeti njabootam, te tamit di ñaan Yàlla bu baax a baax fa mu nekk gënal ko fi nga xamante ne fi la jóge, jay na ba.
Mais ma am lu ma si yokk tuuti rek ñaatam, comme li nga wax jàppale bi, am na ñoo xam ne France la ñu nekk. Ñoom ñu ngi ko doon jàppale ba ordonnance am yi, hospitalisation am hôpital, ñoom ñoo ko yóbbu woon ba ñu faj ko. Et même terrain bi nga xamante ne mu ngi ko doon ñaan sax, dañuy naan tout le temps nit di nga ñaan dara, xëy na du nekk loo xam ne lu gën ci yow la. Tey fexe nañu ba mu am benn terrain. Peut-être que léegi dañuy fexe ñu construire terrain boobu Voilà, pour ses enfants.
pour ses enfants.
Ñu daal di association, benn association ki ko jiite nag mu ngi tudd Adama Diaw, moom mu ngi France. Moom tout le temps moom moo doon jàppale ki nga xamante ne moom mooy Demba. Même doomam bi tamit, chaque mois day jënd ravitaillement yóbbu leen ko. Ñoom actuellement ñu ngi toog sax di ñu seetaan, ñu ngi foofu ca France, te ñoom ñoo amoon tamit initiative boobu ba ñu fexe mu am terrain bi. Dañ leen di ñaanaat rek ñu fexe waat encore comme ni ñu doon jàppalee Demba, tabaxal ko ko ba doomam yi daal di fay mun a nekk, parce que Demba doomam bu mujj bi sax kooku la ko tuddee.
Ama Yenn problème yi c'est psychologique. Dem nañ ba nga xamante ne jabaram dafa dem ba tàggoo xelam. Am nañ doomam benn boo xamante ne également comme yaayam la mel. Comme tey jii xale yu ndaw yi nga xamante ne ñoo fa def, ay jarbaatam ñoo leen di toppatoo. Donc quelque part man li ma doon wax sax mooy ñu jël leen en charge, c'est-à-dire jël leen dug leen carrément dans des écoles yoo xamante ne dañ fay nekk en attendant xale yi màgg. Je pense que loolu peut-être solution la ci ñi ñu ko jara wax. Jeena ba moom frère am la woon, moom tamit am mbégte bu baax ñëw gis koo xamante ne tey dund nga ak moom au moins bi nga nekkee xale depuis les Parcelles Assainies. Donc mu nekk koo xamante ne tey ji bëgguñu muy répété waat. Boo bëggee gisee ñu ciy wax mooy am na ñoo xamante ne tey nekk nañ dans cette même situation. Pourquoi ne pas chercher des solutions balaa ñuy génn àdduna? C'est ça le problème tey jii biir Sénégal. Ku ñu war a dimbali, nañ la dimbali te Yàlla tax bi su ci sag dund, ñuy bañ di dimbali nit pour am tur. Diw maa ko dimbali ba mu génnee àdduna. Je pense que loolu peut-être quelque part dina dimbali ay mbokkam, mais moom ci boppam waroon nañoo mën a, Yàlla nag mooy faat, mais am na loo xamante ne tey bu ko dundul woon tey jii mun na am sax tey mu nekk fi ba léegi, jey na ba.
Oui, bien sûr, bien sûr. Comme ni nga wax rek ñaatam, c'est très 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 important, dimbal bi nga xamante ni war na jóge peut-être ci ñeneen dugg ci ñeneen. Mais j'espère que jëwriñ bi ñu dénk wàllum équité ak wàllum dimbalante di Samba Ndiobène Ka mi ngi sa déglu kon di seetaan émission bi wala ña ko jege ñu koy seetaan pour ñu mën a aussi jàppale ñi nga xamante ni ñoom mooy famille bu Demba Ba, mais surtout aussi ministre de la femme, parce que aussi voilà, Khady donc jigéen la bu di soxla njàppale, def na lu ne nag, parce que ñun fa la ñu fekkoon, jaay na lu ne pour dimbali kon njabootam. Donc c'est très très important. Et puis di ko jaale aussi waa Parcelles ñëpp ñi mu doon donc àndal diggante unité 24, 25, 26, Carrefour boobu nekk foofu, ñoom Sidi Vidier. Donc wax naa ko sànq, nee naa la dañu dafa ñu doon romb, ñu koy tooñ yenn saa yi mu dox, ñu koy tooñ moom Demba Ba, mais toujours avec le sourire, donc toujours ak bonne humeur, mais surtout xale yu góor yi nga xamante ne ñoo ko doon tingoom.
Di ko
Voilà, dañ ko doon tingoom tout le temps, da nga koy tingoom. Wala par exemple, comme ni nga wax sànq, scooter bi day toog taxaw ci kanamu scooter bi, kooku tey scooter bi di ko dawalal Donc voilà, Demba
ci ginnaaw. Mais xam nga loolu tam xol rek moo ko mën jey.
C'est ça.
Nit di dund ak laago, ngay dund ak moom loolu, di ko yëkkati, bokku leen dara, nga koy fab. Bu ñu demee concert, dañ ko doon yëkkati nii, day seetaan comme ñëpp. Bu ñu taxawee, dañ koy teg ci seen kaw. Bu ñu nekkee ci moto te taxawal ko ci kanam. Donc ñooñu aussi, macha Allah, Yàlla moo leen di fay seen xol, parce que borom xol bu rafet rek moo mën loolu.
Non, xale yu góor yi moom, côté boobu moom, voilà.
Kenn bu la leeree ne lii jomb la, bu daree sa moromu jullit wala sa moromu doomu aadama, man pour man war nga koo mën a jàppale.
Soxnaam si, wax dëgg Yàlla, chapeau à elle.
Jàmbaar la.
Khady, waaw.
Waaw, ñu sànni ci ay kàddu rek. Lii moom jooyloo na ñëpp, wax dëgg Yàlla. Waaye nag dañuy delluwaat ci Alquran rek, moo ne woon: wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Borom bi subhanahu wa taala nee na dee leen dimbalante ci lu baax. Waaw, ci loolu la ñuy digal. Te def naa ne lislaam bu njëkk ba, nit ki bu fekkonte ne nekkul ci diineel islam, deretam mun naa tuur, lu ne mun naa xew. Waaye boo xasee bokk ci lislaam rek, ñoŋal nañ sa deret, aar nañ la. Kon jullit ak lislaam mooy lan? Dimbalante. Te it Cheikh Moussa dara wax ne te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir darajaal ko baata mooy ku muy baal. Yàlla xaritam rek lay teg nattu, waaye nag nar na laa darajaal. Lii ko dal nag jommul kenn, waaye kenn ku ci nekk war na xool boppam digganteem ak boroomam. Tey jii nii, ana lan la defal boroomam ba may ko lépp lu mu soxla? Bu bëggee dem fenn, dem fa; bu bëggee taxaw, taxaw; bu bëggee toog, toog. Waaye am na koo xamante ni tooñul boroomam, lu tax mu war koo mën a teg loolu? Waaye boroomam teg na ko ba noppi muccal la. Kon yow doomu aadama bi, saa boo gisee yu mel nii rek, jàngat lay doon boo xamante ni day doon sa diggante ak sa borom.
Dëgg la.
Di lancer appel jullit yi nag, nañuy jàppalante, ndax jullit jullit mooy mbokkam. Te def naa ne doo def ci mbokkum jullit mukk di ko rëccu. Te boo ko defee, sa borom subhanahu wa taala am na lu mu lay fàgg lu bare bari loo xamante ni boo ko deful loolu, xëy na mënoon ko koo bañ a am.
Dëgg la.
Li ngay wax, c'est très important, dimbalante bi. Mais en tout cas, chapeau, chapeau. Donc xale yu góor yi nekkoon unité 24, 25, 26, on a l'habitude de le dire, ñi nga xamante ñoom ñoo doon dimbali donc Demba, di ko tingoom, di ko war ne ko yow ci ñun nga bokk, mënooñ kenn mënu la cee rek daal di génne. Donc ñooñu aussi di leen remercier bu baax a baax. Yal na leen Yàlla fay yiw, yal na leen Yàlla aussi jàppale bu baax a baax, fay leen li ngeen doon defal kon Demba waaye ci kaw suuf. En tout cas, merci beaucoup Niatam Ba qui a les larmes aux yeux, c'est normal. Donc parce que nit moom nit kese la. Te yaakaar naa ne boo gisee yu mel nii, foofu sa kon voilà, foofu sa xol daal di tooy bu baax a baax. En tout cas, merci beaucoup Ñaatam ci li nga ñu rek daal di indil.